Mbokki Sénégal, yaa xam da ngay voyage yi, yaa xam da ngay romb Kaolack ngay dem Gambia wala Tambacounda wala ba Mali, boo ñëwee ba Kaolack dallul. Voyage bu yàgg bi baaxul ci dawalkat ak i voyageur am. Dallul ci dalluwaay bi ñuy wax Teranga Saloum. Teranga Saloum am na restaurant, am na dibiterie, am na fast food, mën nga jouer say billard, mën nga fa dallu tamit. Kasnack Kaolack ci wetu brigade gendarmerie bi. Dama ni Teranga Saloum, boo bëggee ñam lu neex, togg bu neex te sell te set, gëstul Teranga Saloum. Wooteel def sa réservation ci 77 149 01 50 wala 76 904 99 97. Teranga Saloum amul morom. Sénégalaises, Sénégalais, chers voyageurs, si vous êtes sur la RN1, la route nationale de Kaolack, faites une pause à un aire de repos pas comme les autres. Teranga Saloum. Teranga Saloum, le bon coin, votre restaurant, dibiterie, fast-food et billard. Joindre l'utile à l'agréable à Teranga Saloum. Teranga Saloum, Kasnack, à la hauteur de la brigade de la gendarmerie. Faites votre réservation avant d'arriver au 77 149 01 50 au 76 904 99 97. Teranga Saloum, les meilleurs mets de la région de Kaolack. Mbokki Sénégal, yaa xam da ngay voyage yi, yaa xam da ngay romb Kaolack ngay dem Gambia wala Tambacounda wala ba Mali, boo ñëwee ba Kaolack dallul. Voyage bu yàgg bi baaxul ci dawalkat ak i voyageur am. Dallul ci dalluwaay bi ñuy wax Teranga Saloum. Teranga Saloum am na restaurant, am na dibiterie, am na fast food, mën nga jouer say billard, mën nga fa dallu tamit. Kasnack Kaolack ci wetu brigade gendarmerie bi. Dama ni Teranga Saloum, boo bëggee ñam lu neex, togg bu neex te sell te set, gëstul Teranga Saloum. Wooteel def sa réservation ci 77 149 01 50 wala 76 904 99 97. Teranga Saloum amul morom.
Waaw, Kasnack dañ doon ñaan Yàlla lii, mais ñëw na fi. Waaw, lii moom xam nga, Yàlla jëm kanam quoi. Waaw, Kasnack ñëpp kontaan nañu. Di ñaan.
Yow lan nga fi commandé?
Waaw, man maa ngi kii rek, dibi bu baax bi rek, saf saf.
Dibi bi ngay lijjanti quoi.
Baax bi rek, xam nga.
Baax na lool.
Waaw, loolu sax.
Neex na.
Sama gars yi ñëw leen nag saf.
Ñëwoon nga fi.
Ñëwoon naa fi, ñëwati fi, te du ma fi gëj, chaque jour maa ngi.
Très bien.
Waaw, bi sama gaale la.
Sa gaale la.
Bu dee bu nooy rek, bu neex, buy faj dugg ci yaram. Sama gars yi, come on leen.
Come on. Eh, grand bi. Waa grand, yow lan ngay def fii?
Ah, waaw, dama bëgg a ñëw commandé si rek.
Looy commandé nii?
Pigeon, pizza.
Pigeon.
Waaw.
Ah, pigeon am na fi.
Waaw, am na fi, am na ay pigeon bu baax.
Bon, waa ji mooy dóor pigeon bi.
Waaw, mooy dóor pigeon bi, waaw.
Grand, kii pigeon bi pare na.
Waaw, léegi mu pare.
Ah.
Léegi mu pare.
Ana pigeon yi?
Pigeon buñ taal, yenn yi dañ koy defar.
Dafa raaroon Kasnack ah.
Ah, voilà.
Gars yi dañ ko doon bëgg di dem ba biir.
Waaw.
Léegi ñu ngi fii tout près. Ah, kër Ndiouga Kébé. Ah, en face pharmacie Baraka. Ah, bon nag ngeen gis ko noonu, mooy télé ABC bi rek. Boo jógee ba si gendarmerie nga jàdd. Bu fekkee ville nga jógee, ngay jàdd à droite. Bu fekkee gaz Dakar nga jógee, da ngay jàdd à gauche. Boo ñëwee rek à 150 mètres rek di nga gis dibiterie bi. Waaw, Teranga Saloum. Lépp si biir Saloum. Saloum lay xewee. Teranga la nga. Lépp rek sa teranga ba la. Teranga Saloum. Bon, sëñ bi, yow yaa nekk fii quoi.
Waaw, man maa nekk fii en fait, maay jaay.
Yow yaay gérer wàllu Fast food bi quoi.
fast food.
Ah bon, mbir mi daal am na secret bi nekk si biir. Parce que ku ñëw da gis naa ku ñëw rek day ñëwaat.
Non, ñëw kay boo ñëwaat wax dëgg. Waaw, fii lépp am na fi en fait.
Fataaya bi comme ni ñu koy jaayee rek, jaayee ñu ko comme ñeneen ñi. Parce que li ñuy def neex na car macha Allah, gars yi ngi def di ñëw. Ñu ngi siy sant Yàlla bu wér.
Am na secret daal bu nekk si biir.
Non, am oui, def secret kay, amul secret bu ndaw, secret bu mag la.
Good woman must play and smile all the time. Good woman must play and smile all the time.